Membre li ubbite jàkka, ubbite juma bu sëñ Cheikh Aliou Mbacké, comme niñ ko waxee, way juróom Aliou Mbacké, xarimaam ak Cheikh Yaba Diop bokk ndey ak baay, ñu ne ma ubbil, am na lu mu tekki. Waa kër Yaaba yëpp a ngi fi. Wax nañu ba wax si la ni xaritam mbokkama surtout Yaaba la. Waa kër Yaaba yëpp a ngi fi, waa kër Yaaba yëpp a ngi fi. Wax ji nag du gudd. Ubbite juma du tey la koy jëkk a def, te ku dem juma ci Ndodi xam ni caaxaanoo, rawat bii ku fi ñëw rek doy na. Te ku dem ci Ndodi xam ni Cheikh caaxaan. Ba nga nekkee ak sa baay Samba Yàlla aussi, sëñ Abdou Lahad boole leen, dugal la ci ndox mi, nga génn ci ndox mi, ñëw fii ci Touba gi di liggéey ci ndox mi. Xool ñu ñëpp seet ñu. Kon yaa ngi liggéeyal sa maam, wante sa mission yaa ngi ci, te xam nañu yow xam nga ni yaa ngi sa feuille de route, dese nga te xam nga ko. Yow sa mission mooy boole jullit ñëpp ñu nekk benn, ndax surtout Matar Ndoumbé nga, surtout Matar Ndoumbé Diop. Tey ci ñetti xalifa yëpp ko ci tudd sa tund ci Maam Matar Ndoumbé. Kon surtout Matar Ndoumbé Diop, rôlam mooy fexe ba jullit yëpp nekk benn, te yaa ngi ci. Ku déglu sa rajo yi xam ne yaa ngi liggéey liggéey boobu. Loolu lañ la sant ñun, loolu lañ la sas ñun waa Koki. Sëñ Cheikh, sa liggéey rafet. Sëñ Cheikh, yaa ngi ci sa wax yëpp loolu la. Waaye jullit Sénégal, dimbali leen ngir Yàlla yonent ba ñu ànd nekk benn. Réew moo xam ni buñ ne 95 yi yëpp jullit nañu, ñu fi werante peine de mort, te ñun ñaa ngi rey rek. Jullit ñi ñàkk ànd nekk benn ki indi amul benn werante. Réew moo xam ne ñu ngi fi werante ay góor jigéen, mais jullit yi bañ nekk benn tax bu ju ñëpp àndoon kenn du ko wax. Réew moo xam ne bi boo sàccee téye paaka di jam nit, kenn du dagg sa loxo, mais jullit yi ñàkk benn ñàkk ànd moo tax. Ndax bu jullit yëpp àndoon taxaw ànd ak seen i kilifa nit ñëpp ñu fi ne bu mënti yore réew mi, lii lañu bëgg dana ko def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jël micro.